L'Observateur bind na 40 plaquetti cocaïne ak ñett, toll ci 3 milliards ci suñu koppar, moom la douanub Sénégal jàpp démb ci timis ca porum Dakar. Ci benn wata Kia Sorento ca la ñu ko fekk. Ñi nga fekk wata ba mu gaare ci parc ba ñuy woowee parc Maguette. Wata bi ñu fekk drogue bu bari boobee ma nga bàyyeeko woon réewum Belgique, jotoon na transité it ci réewum Gambie. Kilifa yu douane beek yu porum Dakar ak waa OCRTIS, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne ubbi nañ ci enquête ngir xam lu gën a yaatu ci mbir mi. Soleil national xëy jël drogue bu ne gàññ, jugal ñu ko ci xëtamu njëkk, wax ñu ne waa douane xeex bi ñuy xeex trafic drogue tax na feeñal nañu démb ca porum Dakar drogue bu bari boo xam ne boo ko doon xayma ak njëgam dina toll ci 3 milliards. Drogue ba cocaïne la, ci ni ko yéenekaay bi waxee, mat na 40 kilo ak ñett. Ñetteelu yéenekaay bu xëy beneen ci drogue bu bari boobee douanub Sénégal jàpp démb ca porum Dakar moo di la Sénégal. Douane teg na loxo 40 plaquetti cocaïne ak ñett yoo xam ne ak njëgam toll na ci 3 milliards, mooy le journal bi bind ci xëtamu njëkk. Nooneet lañu ko journal Libération xëy xamale. Source A moom xëy di ñu xamal gàll góose gi am ci njàng mu kawe mi, mu di enseignement supérieur, ba di ñu wax ne ca Institut supérieur d'enseignement professionnel ya ca Matam, ca Bignona, ca Richard-Toll ak ca Dagana la fa am soriwul ay caaxaan, ndax fa ñu leen war a defarale ay amphithéâtre, ay mbaar di abri provisoire lañu leen fa defaral. Ci biir mbaar yi ci la étudiants yi di jànge. Jëwriñ gi ñu dénk njàng mu kawe mi, maanaam enseignement supérieur, di Cheikh Oumar Anne, mel ne ku naan ñu ci la Sénégal léegi tey enseignement supérieur tàggoo ki jafe-jafe. Ubbil journal bi, ministre enseignement supérieur di Cheikh Oumar Anne wax na ne état bu Sénégal yëkkati na 6 milliards teg ci taabal ji ngir nouveau bachelier yi ñu mën leen a dugal ci université publique yi. Ministre bi ne 6 milliards yooyee ngir ñu yeggale ci université Assane Seck ba ca Ziguinchor. Ca Ziguinchor laas nañu fa la yëkkate yooyu le kàddu. Dafa demoon démb doon fa defi li ñu naan visite de chantier. Ministre yi ci réew mi, Libération nee nañu président Macky Sall jatang na leen ñoom ñëpp. Léegi bépp ministre de la République bu fi signé ab convention ci turu état bu Sénégal, président de la République nee na convention ba bu weesoo 2 milliards na nga ko ko yëgal ba mu jox la ci ndigal nga soog di ko signé. Libé di ñu wax li tax ba président jël dogal boobee. Dogal yeneen yu mu jël tenc ko ci mbamb moom président de la République moo di dàq gi ñu ne moom lay dàq àndandoom yi wax ci troisième mandat bi. La Tribune mi ngi ñuy jàngatal li làqu ci ginnaaw dàq gi, ba di ñu xamalit ne coowal troisième mandat bu Macky Sall bi jeexagul, dafa sax far tas ñi ci biir APR, ne ñi nga xam ne dañoo ànd ak Macky Sall te ànd ci troisième mandat bi ak ñi ànd ak moom te ànduñu ci, ku ci nekk ci ñoom yaa ngi daas fanaanal. Ñi wax ci troisième mandat bu Macky Sall bi te ñu dàq leen, ki ci mujj di Moustapha Diakhaté, maître Djibril War xëy na ko yàq musiba ak mbelengaan ci Source A. Maître Djibril War nee na Moustapha Diakhaté li mu góob rekk la gar, te ku nekk waroon a xool sikkus Macky Sall ak nguuram di ko wax ak waxtaane ko jébaane ba mu des Moustapha Diakhaté, ndax lu nit di defalas gor rek président Macky Sall defal na ko ko moom Moustapha Diakhaté, defal na ko ba def ko président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, te ñun ñëpp xam nañu ne loolee Moustapha Diakhaté yellawu ko. Président Macky Sall dafay wut troisième mandat, sampan dëndëm 2024 laajaat réew mi. Waxuma ko, député Seydina Fall di Bougazelli moo ko wax. Wax jàngi ci xët mu njëkk Source A. Yéenekaay bi nañu Bougazelli tëj na lambu ji. Le Quotidien nañu waaye tëj gémmiñam nag du yomb, ne bu dee ko wax ci waxi troisième mandat bi président Macky Sall dàq la, député Bougazelli mi nag moo ko nar a jaaxal, ne dàq ko du yomb ndaxub député la. Xëy na kay bu ko Macky Sall bëggoon a sanctionné ci biir parti APR lay doon, waaye di ko dàq ka wàcce ni ñu def Sori Kaba def ko Moustapha Diakhaté du yomb ci Bougazelli, ndax immunité parlementaire am ba mu am ci Assemblée nationale. Ñi doon liggéeyee ci société bii di Sigelec, di kër gi doon defar batterie LSNC yi, ñoo ngi cib coono bu rëy. Journal L'Observateur xëy na seeti leen ba nit li ñu daraam social bi ñuy dund. Toll nañu ci 127 127 employés. Ba société ba tëjee, ñoom ñëpp la ñu dàq. Sigelec, ndem sell Jibril Seydi moo ko moomoon, di bàyyi ci maître Tamaro Seydi. Ba mu faatoo ca la doom yi jële société bi di ko doxal. 2017 ñu tëj société ba ndax coowal héritage. Ca ña fa doon liggéeyee ñu dàq leen, am na ku ci xool L'Observateur ne ñaari doomam ya doon jàng école bàyyi nañu ndax amatuma leen lu ma leen fayee. Am na it yenn liggéeykat yoo xam ne ba société ba tëjee ay dawalkati Jakarta la ñu mujj doon. 25 weer ci weer wi ñoo ngi toog di xaar ñu fay leen la leen société ba amal. Nee nañu nag seen ndabal muñ fees na, bu ñu leen fayul baa ñu lijjanti situation bi, ci grève de faim la ñu jëm.
Depuis 20 ans, les laboratoires Skyros continuent de
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu. Sport, Culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.